Dans quelques jours Nabou Leye dina génn ci prison bi. Waxuma ko nag, journal L'As moo ko wax. Gis nañ am sëriñ boo xamante ni sëriñu Nabou Leye la, génn ba wax diggante bi ak Nabou Leye jamono ji rey ba amee. Wax na sax ba tudd ca Bàcc Seras. Mbokk yi, ñu ne am na association boo xamante ni ña ngay wax naan Nabou Leye bis bu génnee prison danañ ko rey. Sëñ Cissé lañ ñëw tey ngir mu xoolal ñu génn prison Nabou Leye gi ndax baax na ci moom. Mbokk yi, sëñ Cissé, jaasi ji mu yor ñaari bëñ la am. Sëñ Cissé, Nabou Leye ñu ne mi ngi waaj a génn prison, am na journal bu ko bind. Wax ji wér na wala wax ji wérul? Bi nga ko seetee, lan la la wan?
Li ma seet wan ci Nabou Leye te muy loo doon loo xam ne mën naa koo partager ak Sénégalais yi, même buñ ko mayoon liberté provisoire, bu mu génn daagu naan maa nga jëm Pikine wala fa mu dëkk, bu mu fa dem. Li ma seet wan ci moom baaxut.
Génn prison li nga ci gis baaxul.
Prison am, li ma ci gis, le journal bind, man li ma seet wan, man Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar, ak fi mbir mi toll, bu génnee bakkanam ak ci xottu gerte. Xam nga lu yéeme ci yëf yi mooy ne Sénégalais yi dañ naan Aziz, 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 fàtte nañ Waly te doomi làkkat la.
Allahu akbar, mooy xale bi.
C'est très important. Fàtte nañu Waly te doomi làkkat la, te Nabou Leye bu génnee. Li ma seet wan ci moom Basira ma gis ko. Bu génnee dëkk bii di Sénégal, na ko jéem a génn, te bu génnee it na préparé boppam ci baatin bu set wecc.
Pourquoi baatin?
Baatin bu ko amut, fa mu nekkit bu fa demee, bu génnee Sénégal, fa mu nekk du fa am jàmm wala dana gàtt fan. Xam nga lu tax gàtt fan nga? Dama gis baatin boo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, boo xam ne bu dalee sax moom du gën, wala fa mu nekk ca kaso ga du fa wér.
Allahu akbar.
Seetama wan nag loola.
Allahu akbar.
Ñi dem ne ñi, maanaam ñi ñàkk seenu njaboot nag, ñu ngi leen di masawu, di bokk ak ñoom naqar wi. Waaye Nabou Leye bii bu génnee réew mii di Sénégal moom, bu mu fi toog, te fu mu mën a toog yi na boole wut lu ko protégé, muy baatin bu ko protégé. Lu dul loolu, bakkanam bii mën naa gàtt fan lool lool lool, te seetama ko wan nag.
Dafa mel ni nga waxee, dafa mel ni dafa am ñuy liggéey Nabou Leye jamono ji.
Dama gis ay baatin bu ñuy sëf ci kawam. Xaw ma nag baatin ba ña koy def ñan la, waaye gis naa baatin bu ñuy sëf ci kawam, alaaj dégg. Moo tax ma ne la bu génnee, maanaam buñ ko génnee Sénégal moom, bu mu fi teg tànkam, te fu mu mën a nekk na wut ba baatin bu ko protégé. Li ma lay wax nag, seetama ko wan gu mat sëkk, goo xam ne moom fu mën a nekk sax, bu bëggee am wér ba ci biir kaso, bu bëggee am wér dana wut ñaan wala du ko am.
Sëñ Cissé, sag mën a seet ci nga sukkandiku woon, def na 6 mois ci ginnaaw. Nga ne at mi ñuy dugg, sëriñ su bëri danañ fay. Danañ fay kamaj. Gis nañ sëriñ su bëree bëri fi mu toll nii. Jamono jii problème la ñu lekk sax dañ koo am. Sëñ Cissé, dafa mel ne sëriñ.
Boo ko bëggee doon, da ngay am baatin bu wér boo xam ne yaa koy téyel sa bopp.
Dëgg la.
Nit ki boo bëggee doon ab ñaankat, da ngay amee lu wér céng, loo xam ne du ma ne sax nga mel ni Serigne Cissé. Ndax bu ma ko waxee mën naa catu sama bopp, allahuma laa adru. Waaye daal li ma la mën a wax mooy ne sëriñ baa nga koy doon, da ngay am baatin bu set wecc, bu wér péng, boo xam ne fa tabaarakallaahu koo digaale mu xam ne kii digaale naag borom baatin.
Allahu akbar.
Man damay wax ne même bu ma toogee, li may wax lu wax ji di xumb xumb lépp baatin la. Ndax man borom baatin ma defer, borom daara jee ma defer.
Allahu akbar.
Kon li ma lay wax da di baatin. Nit ki nag boo bëggee doon ab malade te mënoo perviser, mënoo xam lu dal nit ki, du la sëriñ, da ngay fontoo nit ñi, te bu kenn fontoo nit ñi ah.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Baatin nit da koy xam, xam ko, peg ko, téye ko, xàmme xeetu xam-xam yépp, xàmme xel mu nujoom, xàmme ram la. Boo demee ba ci buntu xaati mi nga xàmme lépp, xàmme musallas, xàmme alfu bu yor, xàmme kunti yu, xàmme musallas, xàmme yëpp da nga ko war a xàmme buntu yi. Dégg nga, xaatima buntu xel mu nujoom boo fa duggee nga xam ko, waaye musallas it boo fa duggee nga xam ko, kunti yu boo fa duggee nga xam ko. Loola nag la la koy may mooy nga jàng wala nga donn mu wér cëng. Waaye xëy kaalawu ku ko ci defi da nga xëy génn yëfi.
La ilaha illallah.
Booy yi nag dafa bëri ñu xëy kaalawu, moo tax ñoom ñëpp xëy génn yëfi. Yaa ngi dégg? Kon baatin dees koy donn mu wér cëng, nga doxal ko incha Allah.
Sëñ Cissé, baatin boobu ci laa lay laajee. Xam-xamu wërsëg. Boo xoolee surtout diaspora bi. Man vocal li may jot ak appel li may jot mooy sëñ Cissé bokk na ci sëriñ si gën a yor secret ñaanal nit mu am xaalis, taal nit ci wërsëg da nga ko am.
Alaay dégg. Dañuy fekk fu dara demut ñu def fa dara. Fu dara nekkul ñu def fa dara. Loolu nag alxuraan ju wér cëng la joo xam ne dañ ko donn ci sunuy maam ak sunuy baay. Da nga di nit koo xam ne ñàkk a tax yëgalu la la dara ca famille ba. Wala nga tukki mënoo am dara. Wala nga déew ci réew mi mënoo am dara. Kanaa gëm nga ne Yàlla bind ne wama min daabatin fii ardi ilaa ala llaahi rizquha.
Gëm nga ko. Waaye inna haasa la rizquna maa lahum min nafaadin. Kanaa gëm nga ne Yàllaa bind loolu. Waaye hasbunallahu wa nixmal wakilu nixmal mawla wa nixmal nasiru. Kanaa gëm nga ne lépp ci Yàlla lay dellu. Yow mi bëgg wërsëg toog di ma seetaan ci Improd, Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne fexeel ba woo ma. Boo ma wooyee dinaa la dimbale ba dootoo amati problème mu xaalis.
Sëñ Cissé, dégg naa ni muy dindee cat noonu lay dindee liggéey ak liggéey bi lu mu dansé dansé.
Alaaj dégg fuñ la mën a liggéeyee ci àdduna ak liggéey ba nu mu mën a liggéeyoo ak ka ko liggéey nu mu ko mën a liggéeyoo, moo xam xam-xam bu ñuul la, moo xam dañoo dugg ci ay xàmbu liggéey la fa, moo xam nuñ la mën a liggéeyee. Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne fa sa yakfikumullahu wa huwa samiul alim. Am na lim bu ma koy bind, ku la mën a liggéey ak ku mën a doon kerek bu ma la waxee na nga koy sangoo, 3 fan nga koy sangoo. Liggéey ba ka la ko liggéey dana dellu ca moom, sëriñ ba ko liggéey dana am problème, ña doxoon dem ci di la liggéey dana nu am problème, te ku la liggéeyee ti tëdd ci biir suuf, maa la ko wax.
Papier ñi ko bëggoon, ñi la xam ñu bëree bëri tey gane si nañ seenu njaboot ndax am nañu visa, am papier dëkk ba, rawatina ñu nekk Europe. Modou Modou yi nag amee nañ la cant. Am naa fi six audio yoo xamante ni bu ñu ko émission bi mayoon temps bi dama koy teg. Ñu lay sant di la gërëm.
Alaaj dégg li ma lay wax soriwut. Bu fekkee ne da nga nit koo nekk nit koo xam ne da ngaa bëgg a yëkkatiku, inna axtaynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhari inna saa nekk huwa labtaru. Yow bu fekkee ne da ngaa nekk ci réew ma, bëgg ca kayitu réew ma, bëgg ko fa am, lii ma lay wax inna axtaynaaka laay bind. Ay ya bëriwut, ay bu ma du bind damay bind yaa latiif ca lim ba ma soxla ca latiif ma am ko, lim ba ma bind bëgg ca inna axtaynaakal ma am ko. Yow mi bëgg kayit ak réew moo mën a nekk ci àdduna, fa tabaarakallaahu kerek boo ko sangoo Yàlla may la ca kayit ci réew ma nga nekk, te saay-saay mënu laa yàqal, jinne mënu laa yàqal, avocat ku mën a doon, kerek boo ko sangoo ak réew moo mën a nekk, république boo mën a ne, kerek boo ko sangoo Yàlla may la kayit. Ndax li ma la wax ñaar la. Yaa latiif laa la wax ak inna axtaynaakal kawsara. Da nga ubbeeku ci mbirum kayit, da nga ko am, waaye Yàlla dana la yëkkati ba ñëpp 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 ne kii dee yëkkatiku na, kii dee am na la doon problème am, am na ko, muy kayit nga bëggoon, te fii laay jaar jox la ko nga am kayit, incha Allah.
Secret bi képp ku jël jaasi bind ci Allahu Muhammad. Sëñ Cissé, jaas ji yaakaar naa am na loo ci war a leeral.
Allahu Muhammad, ñëpp xam nañ ci li muy dox. Wërsëg moo ko tax a jóg, waaye ban lim la ci nit war a liggéey ci kurus, ban nit la ci war a liggéey ci wàllu mbind. Allahu Muhammad nag xaalis a ko tax a jóg, waaye lim ba nga xam ne am nga ko, yow mi ma koy jox ak koo mën a doon, kerek boo ko wir daa am xaalis ak koo mën a doon. Allahu Muhammad, Allahu Muhammad, kerek boo ko liggéeyee da ngay am xaalis, te kenn mënul fexe ba jaami Yàlla yi duñ la sopp. Kon fa tabaarakallaahu moom ngeen gis ma bind nii, waaye nag bul gis sëriñ si ne bind ko ci jaaseem rek tax nga taxaw téye sa kuréel naan Allahu Muhammad, Allahu Muhammad, Allahu Muhammad. Déedéet, dafa am lim boo ko war liggéey boo xam ne kerek boo ko liggéeyee fa tabaarakallaahu Yàlla jox la alal.
Sa garab gi di mbégteem kër gi. Ñu bëri dañ ne sëñ Cissé bokk na ci ñi faj xaaju Sénégalais yi ci ñi amoon problème mu néew kattan. Garab gu baax ngi.
Garab gu baax ngi nii muy mbégteem kër gi. Ku am problème mu sëy ci sa biir kër, wala nga néew kàttan, wala ngay teel a yëg sa bopp, wala mënatula dara ci sa jabar, da nga may woo man Serigne Cissé mu sëñ Babacar, ma jox la ci mbégteem kër gi. Kerek boo ko jëfandikoo Yàlla dana la may doole sëy ba dootoo am problème mu kawlal ci digganteeg sa jabar. Kon ku ko yittewoo jëlal numéro boobu, benn numéro boobu di affiché, jël ko nga woo ma ci, ma jox la garab yi nga naan ko, Yàlla defal la sutura incha Allah.
Mbokk yi, secret ngi nii muy ñàppantaan. Képp ku bëgg sa jëkkër bëgg la, wala sa jabar nob la jox la bopp, yaa koy gënal ñëpp. Déglu li la sëñ Cissé di wax ci nob gi nga xamante ni ci ñàppantaan lañ koy defee.
Yëg nga ne ñàppentaane gii nga tudd, li ma ci boole ci ay nit manuma laa wax lu mu doon.
Allahu akbar.
Ñaara ngi nii dama ciy boole nit. Wax naa la barki de mu ne bu fekkee ne dafa am koy noob, koo bëgg, tollal fa nga toll, moo xam Amérique la, moo xam Espagne la, moo xam Canada la, Angleterre la, Gambie la, Mali la, Côte d'Ivoire la, foo mën a nekk ba ci Sénégal gi ak li ko wër, fexeel woo ma, jox ma turu ki nga bëgg. Ki nga bëgg jox ma turam, turu yaayam ak turu baayam, ak yow mi bëgg sa turu yaay ak sa turu baay. Doomu soble laa soxla ak benn jënu yëbooy. Yow miy jëm sama kër te nekk fi, benn jënu yëbooy nga may indil, doomu soble. Fa tabaarakallaahu ma defal la noob goo xam ne koo bëgg mu bëgg la dana la bëgg. Moo xam sa patron nga bëgg mu bëgg, dana la bëgg. Sa jabar nga bëgg mu nob la, dana la nob. Sa jëkkër nga bëgg mu nob la, dana la nob. Ba ci famille bi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër gi, bokk ndey ak baay te mënuñoo juboo, nga bëgg nu ànd, wutal ma benn jënu yeboo yi ak doomu soble, nga fekk ma sama kër, man Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Koo bëgg mu ànd ak yow dana ànd ak yow, mu neex ko mu naqari ko.
Sëñ Cissé, gàmmu buñ ko tuddee xel yëpp dem ci El Hadj Malick.
Maa la ko wax.
Mais sëñ Cissé, at mu jot ngay def burdu boo xamante ni jàpp naa ne li ëpp ci réew mi bàyyi nañ ko xel, boole ko mën naa ne sax fête nationale la. Ren le 9 nga ko jàpp.
Le 9 la. Le 9 bi nag, ku ci bëgg mbiram baax na ma fekk Wakaam sama buntu kër.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Le 9 bi, ku ci bëgg sa mbir baax, fekk ma sama buntu kër Wakaam. Man borom daara jëy sama sëriñ. Ku ci bëgg sa mbir bee fii bee fële, fekk ma sama buntu kër.
Ku ci jëf nag?
Ku ci jëfi raw ba faw, bee fii bee fële.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Le 9 la, muy altine bii di ñëw. Maa ngi invité ñëpp sama buntu kër, fii laay baax, Tiwaawan ñëpp a fii dajee.
Mbaa du guddee?
Du guddee.
Ban heure la?
Tàkkusaan laay départ, balaa 22 heures mbir mi fa lay yem.
Ànd 17 heures ba.
17 heures ba 22 heures. Fa la mbir ma. Sama buntu kër fii ci Wakaam, invité naa ñëpp.
Dégg naa Sam bokk na ci jànkatu leader yi nga xam ne ñooy taxaw bis bi.
Bis bi saama ko samp, ci saal bii la ko daan defee.
Kon bisub Sam la.
Bisub saam la. Moo ko daan defee fii ci saal bi. Moom ak oustaz Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Bu wal fajëri. Médou na ko daan filmé. Boo gisee lu ma ànd ànd ci ak Médoune, maa ngi Médoune danoo yàgg. Poqutaan bañ na ko lu la booleeg tama dana yàgg. Yàgg.
Wallahi.
Yàgg alaay dégg moo leen boole. Bis lu ma am Médoune ay filmé. Ak ñeneen ña cay dolleeku. Loolu nag la ko waral ba dara du dara la lañ àndee maag Médoune benn tali. Ba biir Almadi.
Dëgg la.
War nag sama sëriñ, sëriñ Babacar, ne li gën a bon ci gor mooy gor suy fàtte. Wala gor suy wor.
Dëgg la.
Alaaj dégg.
Waaw.
Yow mënumaa wax ci yow.
Dëgg la.
Ndax sama xarit nga, sama soppe nga. Olof nag day wax ne wuude ab lu mu wax ci béy wu wopp ñu ne der baa tax.
Wallahi wallahi.
Yéen ñii.
Waaw.
Bu décoré jotee ci monument bi laa leen di teg, woo télé yi ci dëkk bi yëpp, ma décoré leen.
Ak Aliou Segnane.
Wallahi.
Aliou Sagnane moom.
Sagnane.
Sagnane kenn du moom.
Wallahi.
Moom wàllu oto yi ma mos a am ci àdduna. Sagnane ay jënd, mooy raxasi, mooy baas, mooy indi, mooy def le oto moom Sagnane ma ci doy.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy la ñu fekk soon tey doon def ak moom yaatal.
Le 9 bi nag.
Waaw.
Mboolem ku nekk Tiwaawan. Pape Malick Mbaye, caatu Baye Mbaye Donde. Cheikh Tidiane Mbaye dana ñëw.
Oustaz Modou Fall.
Modou Fall bu TFM dana ñëw.
Tafsir Gaye.
Pape Anne bu TFM dana ñëw. Góora Tafsir numéro 2 Dana ñëw.
Dina ñëw.
Yaa ngi dégg, Oustaz Mouhamed Ndiaye bu Walfadjri dana ñëw. Oustaz Mouhamed Mbaye fële Sen TV dana ñëw. Abdou Aziz Doucouré 2STV dana ñëw. Kase, xam nga Kase.
Dafa xew fan nag.
Kase dana ñëw.
Kase de ngi taal réew.
Mu ngi taal réew mi. Dégg nga, man may bégle di bégle ki ko wëy day ñëw fii Wakaam. Ngañ Mbaay day ñëw. Nu mu tuddati, doomi dàggoor Mbaay ji day ñëw. Ñoom Abdou Aziz Mbaye ñoom ñooy ñu feral fa, waaye lay senes bi des ci waawan moom le 9 bi fii lañ koy defee sama buntu kër. Bàyyiwuma kenn nag.
Waaw, Wakaam ak daayira Wakaam yi.
Sëñ Mamor Mbacke mu sëriñ Habibou.
Wallahi wallahi.
Mooy sama invité d'honneur.
Sëñ Mamor Mbacke Habib.
Mu sëriñ Habib mu sa mos.
Wallahi wallahi.
Sa mos alaaj dégg.
Borom way wuré wi.
Borom woy wuri wi nga woyoon woy wuri ci màggal gi. Mooy sama invité d'honneur fii ci bis bi. Daaw moom laa ko tuddee woon. Waaye nag jikkoom ju rafet mooy tax lu may def boole ko ca. Borom jikko ju rafet la, borom kurus la, borom ñaan la. Wax ne diwoo mën a ñaan nag teewul nga mën a ñaan. Sëñ Maam Mor ku mën a ñaan la. Ndax surtout sëñ Touba la, surtout sëriñ Mandoumbe Xabaan la, sama xarit la, sama soppe la. Ndax mbaaxam ren bi ma ko fekkee Touba ci biir baasam, biir tàntam, mu jël ay jànkatu Tiwaawan ne leen dalal leen sëriñ Cissé. Dégg loolu mbaax la de.
Wallahi baax société la. Lislaam ko jiite, ku bon génn nga ci.
Jërëjëf, loolu ay coon sekk ko waxoon, yàlla na yàlla woyofal suuf ci kawam. Fa tabaarakallaahu am na nu mbégte. Waaye bis bi daal, fa tabaarakallaahu dana tu ànd ak li nga xam ne mooy télé yi féete ca xadara malikiya. Waaye dëgg dëgg bi mooy alaaj Medoune Diouf mi nga xam ne lépp Serigne Cissé la.
Dégg naa téer yi dar nañ la.
Téer yi waaw, téer yi ñi fi mu toll dañ maa dal ne dañ.
Borodo bi si Cissé lu seer nga sañse, xam nga lii pour nga gis ku ko sol lu jafe la. Lii moo gën a seer Getzner.
Non non non, lii moom alaaj dégg li ci ne lépp mënu koo wax. Moo tax yàlla na yàlla lafal ma cat.
Te ki ko ñëw dégg naa li muy ñëwee seer na.
Li muy ñëwee seer na te yàlla na yàlla lafal ma cat alaaj ndax samay xarit la ñu, waaye fa tabaarakallaahu daal yàlla na yàlla lafal ma cat.
Xam nga ñi lay ñëwal simple ak ñi lay ñëwal lu simple.
Waaw, ñi may ñëwal simple xàmme naa leen, ñi may ñëwal daami nag xàmme naa leen, waaye daal alaaj dégg yàlla na yàlla lafal ma cat. Man Serigne Cissé mu sëñ Babacar, yàlla na yàlla lafal ma cat. Ndax bu ma dundee réew mi li ma fi mën a leeral bëri na, li ma fi mën a defar ci ay milliardaire bëri nañ. Waaye daal alaaj dégg maa ngi am mbégte ci sénégalais yi. Waaye daal ku bëgg sa mbir bien fii bien fële. Waaye rawatina waa Wakaam, fa tabaarakallaahu ñii nga xam ne fi laay yeewoo, ñu teg ma fuñ tegul kenn, bëgg samay mbir raw, maa ngi leen di woo ci bis bi. Kon alaaj dégg rawatina sama soppe yi ci diaspora bi, yàlla na yàlla yokk seen jàmm.
Sama jaraaf bi.
Waaw, jaraaf day ñëw.
Mais sa dëkkandoo la.
Day ñëw, day ñëw.
Jaraaf.
Jaraaf day ñëw.
Burdu bi ngeen gisee lu kenn masu gis. Jaraaf day ñëw. Fa tabaarakallaahu day ñëw, jaraaf yi sundoy day ñëw ci burdu bi. Fa tabaarakallaahu ñëpp jaraaf yi Wakaam yëpp ay ñëw ci burdu bi. Moo tax fii ngeen gisee burdu bi kenn masu burdu ci àdduna. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.
Jàpp naa ne ku fi ñëw kon da nga dégg inal manaay la tax mi min masayaawo. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy la ñu dalaloon tey ngir leeral li xew ci dëkk bi, waaye leeralaale xam-xam, leeral li nga xamante ni actuellement ub na mbopp Sénégal lay bëri, muy génn prison Nabou Leye. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëriñ bi. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.